Bismillahi rahmaani rahim. Dama effacé audio yi jiitu woon, enregistré waat ko, ndax mbokk mi suñu aadama daf maa wax ni qualité de son bi moo baaxut. Dama ne ci oto, bluetooth bi di jàll moo tax doon jàll. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu waa groupe bi yépp muy Face au Destin ci njiital Adama Jaxate, waaye di nuyu mbooleem koo xam te ni audio bi dana àgg ci yow. Di wax ni ñoo leen digoon kat ni dinañ ñëwaat ci xadis bi nga xam te ni waxoon nañ ko sànq, muy xadis iftiraqil umma wala xadisul iftiraq, te ñu waxoon ni dolli giñ ci dolli nekkul lu wér, muy kulluha fi nnaari illa waxida ak kulluha fi jannati illa waxida ak man hiya ya rasulallah qaal man ala ma ana alayhi alyawm wa ashaabi, wala man ana ma ana alayhi wa ashaabi. Mu mel ni xadis bi bari na ay yoon lool, ndax ñëw na ci juróom-ñetti yoon yoo xam te ni yoon wu ci nekk ci ab saxaabi lañ ko askanale ni moo ko jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yoon yooyu yëpp nag bëgg naa koo leeral ci dirasa naqdiya bi may def, te loolu lépp nag du nekk samay wax, waaye waxi boroom xam-xam yi lay doon. Mbokk mi nag waxoon na ma ni ma indil ma fu ko boroom xam-xam waxee, ma indi leen ko Cheikh Mouhamadul Hasan ad-Dadaw, indil ko ci al imam Ibnu Hazm, indil ko ci al imam ash-Shatibi, al imam ash-Shawkani bokk ngeen baal ma, al imam ash-Shawkani. Bi ma indee wax jooju yëpp tamit amul lu mu cay waxaat loolut seeni wax du xujja, seeni wax du aw lay. Loolu nag moom bu fekkee mooy nekk lu ñuy dajjee ay wax, kon sharia lépp dañ koy daj, ndax sharia lu ci ëpp ay wax yi boroom xam-xam la, ci ay ijtihaadaat yi ñuy def, ay farlu ñuy def ngir génne ati diine, wala ay déggin yuñ déggee wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wala sax déggin yuñ déggee ñoom boroom xam-xam yi alquranul karim muy nas. Moo tax yonente bi alayhi salaam dëgëral leen ñoom boroom xam-xam ci seen déggin yooyee, wax ni la tajtamiu ummati ala dalala, sama xeet wi duñ dëppoo ñoom ñëpp ci ak réer ci lu noonu ci xam-xam. Luñ dëppoo rek ci xam-xam du nekk mukk ci ak réer, ndax Yàlla moo leen defal loolu. Moo mel ni nag kon ma wax ni ay boroom xam-xam wax nañ loola te gëm naa lañ wax te wóolu naa leen ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Loola moom yàgg naa nekk layu diine, yàgg naa nekk layu diine. Doo mën a wax benn aaya mukk wala benn xadis mukk te duñ la ni boroom xam-xam yi nii lañ ko déggee wala nii lañ ko waxee. Bu doon loolu rek moom kon àddina tukki, ndax bari na loo xam te nii ci alquran ak sunna bu fekkoon du déggeenu boroom xam-xam yi kon duñ ko mën a xam mukk ba koy jëfee mbaa ñu koy pratiquer. Xadis bi nag li ma ci njëkk wax rek mooy al imaamu Shawkaani rahimahullah dafa wax ni ziyaadatu kulluha fi nnaar moom laa tasixu marfuatan wala mawqufatan, nee na wérut mukk jóge ci yonente bi alayhi salaam, wérut mukk tamit ñu taxawal ko ci kenn ci saxaaba yi. Loolu la imaamu Shawkaani rahimahullah loolu la ci wax. Yaakaar naa ku ne xam na kan mooy Shawkaani ci xam-xam, ku ne xam na tamit kan mooy Shawkaani ci xujja ci islam. Niki noonu al imaam Ibnu Hazm rahimahullah nee na waxuma la sax ñàkk a wér, waaye dañ koo duural yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni mawduu la, mu ni ziyaadaat yooyu mawduu la, mawduu la. Ala kulli xaal, yoon yi bari na lool. Comme ni ma waxee woon sànq rek, naa indi yoon yim sax. Boo seetloo xadis bi ñëw na ci juróom-ñetti yoon yoo xam te nii wu ci nekk ci ab saxaabi yi lañ ko jëlee. Juróom-ñetti yoon yooyu nag laa bëgg a leeral yoon wu ci nekk la tax mu am yilla Bañ ne xadis bi wérut, wala boog bañ ni dolli googu ñu ci dolli wérut. Ñëw na ci yoonu Anas Ibnu Malik as-saxaabiyul jalil, ñëw ci yoonu Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, ñëw ci yoonu Muawiyatu ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma ak ci Awf ibn Malik radiyallahu anhuma, ñëw na ci yoonu Amr ibn Awf al-Muzani, ñëw ci yoonu Abu Umamata al-Bahili radiyallahu anhum ajmain. Kon juróom-ñetti yoon yooyu yëpp xadis bi ñëw na ci, biñ ci boole yoonu Abu Hurayra. Léegi nag su dee xadisu Abu Hurayra moom lay jiital ndax moo ëpp lum solo ci ay xadis ci saxaaba yi. Sax na mi solo na ci xadis 5374, muy Abdurahman Ibnu Saxr ad-Dawsi wala ad-Duusi, donte wute nañu turam ak turu baayam yépp. Li tax ñu tuddee Abu Hurayra nag mooy am muus moom daa yor di ko def ci biir loxom bam tax ñu tuddee ko baayu muus mu ndaw mi. Xalaa kulli xaal loolu ziyaada la rek mu ci dolli, waaye li am solo mooy xadis Abi Hurayra laa bëgg a jiital ci taxrij bi. Xadis Abi Hurayra dafa wax ni iftaraqat alyahudu ala 71 firqa fa waxidatun fi ljanna wa 70 fi nnaar wa iftaraqat annasara ala 72 firqa fa 71 fi nnaar wa waxidatun fi ljanna walladi nafsu Muhammadin biyadihi lataftariqanna ummati ala 73 firqa waxidatun fi ljanna wa 72 fi nnaar. Qila ya rasula Allahi man hum? Qaala aljamaa. Qaala aljamaa. Xadis Abi Hurayra moom dafa wax ni yéen daal dafa wax ni yahuud yi tàqalikoo nañ ci 70 kuréel ak benn, benn rek moo ci dem aljanna, 70 yëpp sawara lañ jëm. Nasaraan yi tàqalikoo nañ ci 70 kuréel ak ñaar, 71 yi yëpp sawara lañ jëm, benn bi moo ci jëm aljanna. Daal ni waat naa ci nga xam te nii ruuxu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci loxoom la nekk, sama xeet dana tàqalikoo ci 70 kuréel ak ñett, benn moo ci dem aljanna, 72 yëpp sawara lañ jëm. Ñu ni ko ñooñu mooy ñan? Maanaam benn boobu mooy ban yow yonent bi Yàlla bi? Mu ni mooy mbooloo ma. Mu ni mooy mbooloo ma. Xadis boobu laa bëgg njëkk a taxrij mbokk yi. Xadis boobu al imam Ibnu Maaja moo ko solo. Al imam al Busayri ci zawaidu Ibnu Maaja wax na ci, nee na xadis bi fiihi maqaal, fi xadis bi dafa am ay wax, maanaam fiihi maqaal bu ko mu xadis ni waxee mooy xadis bi dese naa wér, critiqué nañ ko. Yemut ci loolu, waaye maqaal bi ci am, yilla ji ci am ba tax wérut, mu ni mooy Rachid Ibnu Saad. Rachid Ibnu Saad kat Abu Xaatim bu nga waxee mooy al-Busti, nee na saduq, saduq la. Saduq nag ñaari saa yi nga waxee lu ci ëpp dañ ciy boole saduqun yahim. Mu ni Ubbaat Ibnu Yusuf génneelu Rachid Ibnu Saad moomu lu dul ci Ibnu Maaja, kenn génneelu ko xadis lu dul ci Ibnu Maaja, te it amu fa lu xadis bii ñu wax léegi nii. Te Ibnu Adi moo taalif ad-Du'afa, solo na xadis yoo xam ne cee wéet. Rijaal isnaad bi nag bu fekkoon du Rachid Ibnu Saad moomu rijaal yëpp wér nañu, waaye Rachid Ibnu Saad moomu fii maqaal, saduq la, te lu ëpp ci ay wax mooy kaana yahim, maam daan na juum. Abbad Ibnu Yusuf mii nga xam te ni moom lañ tuddoon léegi nii, Ibnu Adi nee na daif la, ci Safwan Ibnu Amr la solo xadis yoo xam ne caa wéet. Moo tax al imaamu Zahabi indi na ko ci Mughni, boole ko ci ñi wérut. Al imaamu Zahabi Yàlla sax daani laysa bil qawi, laysa bil qawi, nee na du ko dëgër. Moo tax alxaafis Ibnu Hajar amirul muminin te faatu 852 nee na maqbul xaysu yutaaba, saa yu ñu ànd ak moom ci riwaayaam dees na ko nangu, waaye bu fekkee moom doo nga riwaaya layyin, ku nooy la, ku nooy la. Ñu jàng xadis nañu xam lan lay firi.
Mu ni am na beneen illa tamit, xadis am na beneen yilla bu bokkut ak bi ñu waxoon léegi, muy Rachid ibn Saad moom ak Adi moomu. Am na beneen, mooy moom mi solo xadis bi dafa am ñu wuuteeg moom ñu bari te ñooñu ñoo ko gën a wér. Ñi wuuteeg moom ci beneen isnaad lañ ko riwaaya ci Muawiya ibn Abi Sufyaan, jógewut ci Awf ibn Malik. Nga xam ne xadis bi kon ñetti yilla moo ci am. Yilla ji njëkk ji mooy ki ko solo fii maqaal, maam ko wérut, te it dafa wéet ci solo ga, te it dafa am ñu wuuteeg moom ñu bari ñoo xam ñoo ko gën a wér. Ñetti yilla yooyu nag bu ñu ko boolee lim ñuy jox ci résultat mooy xadis bi kon xadis bi wérut. Kon ñu dem ci xadisu beneen. Kon bu njëkk boobu moom yaakaar naa leer na. Rachid Ibnu Saad daif la, indi naa ñu ko wax. Niki noonu Yusuf Ibnu Abbad Ibnu Yusuf moom it Ibnu Adi tudd na ko ci téeréem bi ñuy wax ad-Du'afa, moom it kon wérut. Kon xadis bi am na ñetti yilla, mooy ki ko solo wóoluwuñ ko, te wéet na ci solo ga, te wuute naag ñu bari ñoo xam te ne ñoo ko gën a neexum xel, gën koo dëgër, gën koo dëggu. Lii nag du sumay wax. Bu dee xadisu Muawiya ibn Abi Sufyaan nag, madaaru xadis bi, maanaam xadis bi ak wëndeeloom lépp ci kenn la jëm. Madaaru xadis bi turuxam yépp boo ko xoolee ci kenn képp la jëm, muy Azhar ibn Abi Abdillah. Azhar ibn Abi Abdillah moom ab naasibi la woon boo xam ne xaalim, wax nañ sax ni daan na saaga Sayyidina Ali, kaana yasubbu aliyan. Loolu tax Abu Daawud ci boppam, Abu Daawud saaxibu sunan daf koo taan, nee na kii moom xadisam kenn du ko jël, Azhar ibn Abi Abdillah. Ibnul Jaarud boole na ko ci ñi wérut, ñi nga xam kenn warut a jël seen xadis ndax wéruñ. Te moom xadis boobu moom képp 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 moo ko solo ci Sayyidina Muawiya, moom képp. Moo tax boroom xam-xam xadis yi wax ni munkar la. Te buñ ko doon nangu sax, li ñuy nangu ci moom mooy xadisam wérul rek yem ca. Waaye buñ toppee dëgg dëgg mbiram sax manees na ni xadisam munkar la. Waaye nag ahsanu ahwaalihi mooy ñu wax ni xadisam daif la, xadisam wérut. Nasibiyun xaalin kaana yasubbu sayyidina aliyan radiyallahu anhum ajmain. Daf daan saaga Sayyidina Ali. Kooku moom yaakaar naa mbokk mi war naa ànd ak man ci ni wérut. Buñ demee ci xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, moom madaara mi ngi nekk ci Abdurahman ibn Ziyad. Suñu mbokk la moom nag, suñu mbokk la nag, africain la. Abdurahman ibn Ziyad al Afriqi, kooku moom ñëpp xam nañ ak danfam ci xadis. Bal sax boroom xam-xam nañ ko lim ni munkarul xadis, xadisam munkar la. Xadis bi moom képp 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 moo ko soloo ci Abdullah ibn Amr ibn al-As, te kenn topp ko ci. Moom nag ku ne xam na ko ci riwaayatul manakir wal garaib, ku ne xam na ko ci solo xadis yoo xam te ni wérul la. Ahadisuhu garibatun munkara. Te it sax yemut ci loolu, waaye da ko riwaaye bil anana. Xam naa nag yenn istilaahaat yi may wax faaw ñu dem yëri téere mustalahil xadis, ndax ay almu an ak yu mel noonu ak tadlis ak yu mel noonu, faaw ay istilaahaat xadis yi la yoo xam te ni ku xóotul ci xam-xamu xadis xëy na mu rëcc la. Waaye ala kulli xaal ay ru'usu aqlaam rek laay joxe, ku dellu ci téere ya dañ ci fekk li may wax. Kon munkarul xadis la, waaye yemut ci loolu, waaye qad rawal xadis bil anana, te moom nag mashhurun bi tadlis, ku ne xam na ni mudallis la. Daan na tadlis, daan na def li ñuy wax al irsalul xafi, daan na tadlis, daan na def al irsal al xafi. Ñaar yooyu nag taxal leen day xaw a jafe loolu, dañoo jigéen al tadlis wal irsal al xafi.
Kon xadis munkar la, munta sax mukk ci Abdullah ibn Amr ibn As. Buñ demee ci xadis ñeenteel muy xadisu Saad ibn Abi Waqaas, moom it xadisu munkar la. Madaaram moom xadis bi ak wëndeeloom mi ngi ci Muusa ibn Ubayda. Muusa ibn Ubayda moom it munkarul xadis la, nee nañ sax kenn warut a bind xadisam moom, te xadis bi moom rek moo ko solo, kenn gungewu ko ci, moo ko jëlee ci Saad ibn Abi Waqaas. Yii yëpp nag ay ruusu aqlaam yu ma wax, waaye buñ ci duggee mën na maa dugg ci biir gën koo xóotal, leeral la tax ñu wax ni munkaru xadis la, munkarul xadis la. Niki noonu boo demee xadis Amr ibn Awf al-Muzani, moom borom xam ne wax ni sax baatilun la asla lahu, maanaam xadis bu neenu la boo xam amut cosaan, ndax moom madaaram lépp mi ngi ci Kasir ibn Abdillah. Kasir ibn Abdillah. Bëggoon naa mbokk yi ñoom suñ góor a caama yooyu tur yi may wax ñu jàpp ko, buñ ci jàppee pare ñu delluwaat ci lu mel ne alkaamil fi du'afa, wala lu mel ni mizaanul i'tidaal, wala lu mel ni siyari a'laami nubala li Zahabi, ñu dellu ca dem xool tur yii ma leen di jox ba xam la ma ci wax am na ci wala amu ci. Bu ci amul ñu del siwaat ni ma amu ci, ndax baxte ilmi ya ñuy def. Kon xadiisu Abdullah ibn Amr al-Musani madaaram lépp mi ngi ci Kasir ibn Abdillah, te moom munkarul xadis la. Moom solo lañ ci moom sax xadis yoo xam baayam ak maamam la jógee, te mawdu la, te xadis bi ci la bokk. Kon looloo tax Ibnu Hazm bu ne xadis bi mawdu la, fii la ko teg. Niki noonu mbokk yi, buñ demee ci xadisu juróom benneel bi muy xadisu Abi Umaamata al-Bahili, waxoon naa ko, madaara mi ngi ci Abu Ghalib. Abu Ghalib al imaamu Nasaayi nee na wérut. Ibnu Saad ak Ibnu Hibbaan yëpp nee nañ munkarul xadis la. Ibnu Hibbaan ku ne xam na ko ci terrain xadis, Ibnu Saad tamit ku ne xam na ko tabaqaat. Te ñi solo ci moom xadis bi sax far dañ cee wuute, yu bare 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 bare. Moo tax Hamad ibnu Zayd ak Daawud ibnu Abi Sulayk nee nañu riwaaye boobu muy xadisul iftiraaq dañ koo taxawal ci Abu Umamata. Abu Umama nag waxul ni mukk Yonent bi alayhi salaam moo ko wax, waxul ni Yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Kon buñ boolee madaaru xadis bi nga xam te ni ci Kasir Ibnu ma la wax léegi nii, Kasir Ibnu Abdullah ci moom la mooy madaaram, dolli wàcc ni mawquuf la ala Abi Umamata, kan naa loolu dana day firnde ni xadis boobu du awlay. Nekki noonu tamit xadisu Anas mooy ci ëpp ay yoon, waaye amu ci benn isnaad bu wér wala bu xasan wala ba sax boo xam te ni daib la, ndax madaaru xadis bi yëpp ci ñim dem ñëpp ay matrukin lañ. Matruk mooy ko xam ne dañoo bàyyi xadisam moom, dañ ko maanaam moom dañ koo boogal moom, bu waxee xadis rek ñu kii moom matruk, lu mel ni Baqiyatu bnu Walid, ndax dañuy wax naan ahadisu baqiya laysat naqiya kun minha ala taqiya. Al xadis ñooy wax la ñuy ahadis baqiya moom laysat naqiya, baqiya lu mu solo ci xadis du set mukk, kun minha ala taqiya, kon dee ko moytu, muy Baqiyatu bnu Walid misaal la. Kon xadis bi madaaram ñëpp ci ay matruk lañ nekk. Ku mel ni Yazid ibn Abban nga xam te Muslim ci boppam nee na matrukul xadis, imam Muslim mii di saaxibu sahih moo ko wax. Wala ku mel ni Mubarak ibn Suhaym moom it matrukul xadis la, matruk la moom. Ziyad an-Numayri moom munkarul xadis la, Ibn Hibban wax na ko. Ibnu Luhay'a tamit mi ngi noonu, matruk la ba'da ixtilaatihi, ginnaaw bi mu jaxasoo ci ak mujjam dafa mujj jaxasoo ñu bàyyi xadisam, maanaam lu mel ni naax. Te moom bi mu koy solo da ko solo bi la an ana tamit, te it ku siiw la ci tadlis.
Ni ko Suleymaan ibn Tarif mooy munkarul xadis la, tey sax tuumaal nañ ko ci wadon, nee nañ mus naa sos ci xadis loo xam te ni amut. Najiix ibn Abdirahman, al imaam al Buxaari ci boppam moo wax ni munkarul xadis, kooku Buxaari ci boppam moom moo ko tajriix. Saad ibnu Saïd nag matrukul xadis la, comme ni ko al imaam Nasaa'i waxee. Nee na yoon yi yëpp nag, turux yi yëpp ci Anas la yem, yooyu yëpp benn wéru ci Anas. Moo tax li Cheikh Albani wax ni saxiix la qataan an Anas, riwaayatu Qataada al moo ko nax, te boobu riwaaya ma'lula mudallasa an Raqashi, riwaaya la boo xam te ni dañ koo yillaal ba pare tadlis am ca wérut. Kon al imam Albani dafa juum foofu. Moo tax boo seetlu al imam Nasaa'i dafa wax ni wa haadihi kullu turuqihi, wa haadihi kullu turuqihi an Anas, mu ni lii ma la wax ni mooy yooni xadis bi yëpp jëm ci Anas, laa yasixu minha shay'un, benn wéru ci. Kon Albani dafa juum foofu. Kon ñu dem ci xadisu juróom-ñetteel bi, te xadis boobu mooy bi ci mujj. Waxoon nañ ni xadis Abi Hurayra moo ci tane, te ziyaadatu kulluha fi naar illa waahida nekku ci far, te moo ci tane. Ca madaaram yépp mi ngi ci Muhammad ibnu Amr al-Laysi, te moom saduux la boo xam te ni kaana yahim, saduux la waaye kaana yahim dara juum, te moom rek moo solo xadis bi jële ko ci Abu Salamata ak ci Abu Hurayra. Moo tax Muslim nangu koo indi xadis bi nii. Yilla ji ma la ci wax moo tax al imam Muslim nangu koo indi ci saxiixam. Xam nga waxoon nañ ni Buxaari indi bu ko, Muslim indi bu ko, ci génn ci seeni charte ci li gën a wér. Am nañu koy jéem a wax nag di ko jële ci al imam Xaakim fi Mustadrak, waaye ala kulli xaal li boroom xam-xam yi saxal fii mooy madaaram yëpp mi ngi ci Muhammad ibn Amr al-Laysi, te saduqun jahim, saduq la boo xam te ne daan na juum. Te xadis bi moom moo ko solo moom rek jële ko ci Abu Salamata ak ci Abu Hurayrata, te lim nekk saduq yahim yilla jooju moo tax imam Muslim nangu koo génne. Waaye indi na ko xadis, indi na ko ay xadis ci mutaabaat yi, waaye xadis bii nangu koo indi moom ndax ginnaaw ba mu jaxasoo na. Kon yoonu xadis bi yëpp boo ko xoolee ay manaakiir la ak i garaib yoo xam te ni benn wéru ci. Waxoon naa ni bi ci tane mooy xadis Abi Hurayra, moom xasan la. Sayit ku koy taxsin faw da ngay bàyyi lu baree baree bari ci intibaaraat yi borom xam xadis yi wér, ndax Muhammad ibn Amr mi ci sax nekk te moom saduqun jahim, rawatina bu soloo ci Abu Salamata ak Abu Hurayrata, bu soloo ci ñoom moom daanaka xadis bi day nekk layyin. Moo tax Yahya ibn Ma'in nee na boroom xam-xam yu jiitu yi dañ daa moytu xadisam moom Muhammad ibn Amr. Yahya ibn Ma'in ku ne xam na ko, nee na dañ daa moytu xadisam. Yii ma la wax nag ci ay téere laa ko jëlee yu wér a wér a wér. Maa ngi indi quelque ci téere yi ma ko jëlee. Al adabul mufrad dem fa, taxqiq Muhammad Fuad Abdul Baqi, ci lañ doon jàngi jaam islamiya, wala nga dem ci al ihsan bi tartibi Sahih ibn Hibban, wala al istidkar limni Abdil Barr Abu Amar xaafis al Maghrib 463 faatu, wala i'lam al muwaqqi'in limni Qayyim al Jawziya, wala taarixu Baghdad lil Xatib al Baghdadi moom it 463 la faatu, mooy xaafisul Mashriq. At-taarixul kabir lil Buxaari, tuhfatul ashraf lil Mizzi lil imam al Mizzi, wala nga dem tahzibu tahzib li al Asqalaani Ibnu Hajar, Ali Ibnu Hajar al Asqalaani 852, tahzibul kamal lil Mizzi, as-siqaat li Ibn Hibbaan, ad-du'afa tamit nga dem ci, wala al jarh wa ta'dil li Ibn Abi Hatim, xilyatul awliya ku ne xam ne ko taali mooy Abu Nu'aym al Asfahani, wala nga dem ci as-sunan li Suleymaan ibn al Ash'ath As-Sijistaani muy Abu Daawud, Sunan Abi Daawud maanaam, wala nga dem ci sax Sunan Nasaa'i, wala nga dem ci Sunanul Bayhaqi, wala Siyaru A'laami Nubala, wala nga dem ci Shu'abul Iman ba tey lil Bayhaqi, wala nga dem ci Saxiixu ad-Du'afa ak ajubat Abi Zur'ata ar-Razi, Abu Zur'ata ar-Razi di borom xam xadis bu mag a mag, di naaqid tamit. Yooyu yëpp boo ci àggee dañ ca fekk yii ma la wax insha allahu tabaraka wa taala. Bu jëree geneen leeral ñu leer la, waaye ñu xam tamit ni lii in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Waaye nekkut ab werante, nekkut loo xam te ni damaa bëgg di wax keneen di wax wala keneen di wax may wax ñuy werante wax joo xam du jeex mukk. Waaye liñ bëgg rek mooy ñiy dégg ak ñi nga xam te ni dañ koy diglu ci YouTube ba wala feneen, ñu xam ne lii moo tax ma wax ni xadis bi wahabis yi sukkandiku wax ni Yonent bi alayhi salaam nee na aw xeetam nasaraan yi tàqali, yahud yi tàqalikoo nañ 71, nasaraan yi tàqalikoo 72, jullit yi tàqalikoo 73. Loolu moom wér na, waaye lañ ci dolli nii yëpp sawar la jëm ba mu des benn, wala yëpp àjjana la jëm ba mu des benn, wala mooy ñi nekk ci li ma nekkoon démb, ziyaadaat yooyu ma waxoon ni wérut, fii la ko Cheikh Mouhamad Hasan Dado teg, fii la ko Ibn Hazm teg, fii la ko Imam Shawkaani teg, borom xam-xam yi ànd ci loolu yëpp fi lañ ko teg. Ànd ak nag ni lii lépp nag du tax ma ni lii ma wax rek xaw mooy dëgg, kaneen amu ci gis-gis abadan, loolu du am ci xam-xam. Xam-xam moom faaw da ngay wax, ndax ijtihaad la. Ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xata'un yaxtamilu sawaab, loolu rek la. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.